Kàddu yu cant nañuy jiital, di kontaan suñu jigéen bi nga xam ne mooy Astou Sakho bi am initiative def des actions sociales, ba tax tey mu invité ñu fii Kër Mbaye Fall pour dimbale ñi nga xam ne tey soxla nañu ko. Parce que ku ne xam nga ne ci Covid bi lañ jógee, te bu ci jógee dafa am incident yu bëri yu am ci àdduna. Donc moo am yéene wu jàppale am ñoo xam ne tey ñu woo leen ci, te ñun moom kuñ ci woo ci dimbale, ku ñu woo ci jaamu Yàlla, c'est partage dañ ciy ñëw. Loolu mooy suñu tànk, doo du ñu guddal wax ji. Waaw, kàddu yu cant la daal.
Gis na Yoff am na action yu ñu fay def ci côté social, nga déplacé ko ñëw ba commune Ndiambour. Waral initiative yooyu?
Waaw, bon, parce que mën naa jàpp ne un homme politique du yem dong ci gox. Da nga war a génn, parce que bu fekkee ne yow dimbali moo la tax a jóg wala jàppale, amul fenn foo war a yemale sa bopp. Surtout kii nga xam ne suñu jigéen la, am initiative bu rëy bi fii ci gox bi, ñu def dul ñëw taxaw ko ci rek, jàppale ko ci.
Waaw, ñu xamee ne aussi yaa ngi dajale ay jeunes foofu ci Yoff. Est-ce que da nga am ay ambition pour la mairie de Yoff?
Ah non, ñun daal ñu ngi fa di bay suñu waar, suñu borom du ñu fa dimbali, ñuy jàppale ñuy war a jàppale. Incha Allah rabbi, fekki fan dinañ leeral loolu suñu mbir. Waaye ku ne xam ne daal homme politique bu nekk am na ay ambition, am na lu mu bëgg, te mu ci tollee incha Allah dinañ ko leeral.
Loolu noonu am na message bu ngay lancé?
Waaw, di def lu dul di masaw loolu rek, ndax ñoom gënul leen ku sañoon fii boo fi yeewoo di nga am lu nga lekk, am lu nga naan, jàppale say waajur. Waaye yeewu nekk punkal mu ne léng am sab doole, sa waa kër di jàmbat te mënul leen dara, day doon lu métti. Di faire appel à l'État du Sénégal ñu gën a góorgóorlu ci fànn boobu noonu. Di wax sama mbokk jeunes yi itam ñu gën a góorgóorlu ci seen bopp, xam ne fii lu ne mën na fee nekk. Muñ rek, muñ rek, Yàlla mën na leen jox lépp lu ñu bëgg. Loolu mooy kàddu yi.